Ne RDV la ATV, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbooleem département Mbour.
Ak rajo Dunia.
Ak rajo Dunia ak mboolem département Mbour, muqaddam yeeg, taalibe yeeg, sympathisant yeeg, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tey jii nii nga xamante ne moo nekk bés bu màgg, ngeen di teertu ki nga xamante ne moo di xalif bi bépp ñaseen, di Cheikh Ibrahima Mahi Niass. Mu def lu rëy loo xamante ne képp kuy jullit rek wala nga nekk ci diine islam di nga ko rafetlu. Tey jii loolu ban mbégte ngeen ci am?
Waaw, mbégte gi ñu ci am dafa mel ni ñun mënuñ ko sax exprimer, mënuñ ko wax lépp ba mu daj, ndax dañoo bég mbég moo xam ne bii xalifa bi moo ñu ko defal, waaye ci ndigalu way juram, ndax Baay mooy ki nga xam ne wallahi naka jekk mooy solution ci lépp. Yàgg nañoo def lu mel nii, waaye bii yoon dafa fekk jamono dafa évoluer ba nga xam ne lépp loo def dana feeñ, waaye baayam nii la meloon, nii la daan liggéeyee. Moo tax ñun bég nañu, kontaan nañu. Loo xam ne tëna 50, tëna mbooleem réew yi puis yu am doole yeeg ñëpp jéem nañ ci, mënuñ jara. Réew ma mu am mën nañoo doubler nañu ay 10 fois ci Sénégal, waaye teewul taxul ñu mën a fa def jàmm ji nga xam ne xalifa bi def na ko fa. Kon bu xalifa bi demee, fierté bu mag la ci képp kuy sénégalais, waaye képp kuy jullit, waaye képp kuy africain rek, fierté la ci yow tey. Waaw, ndax lu te ñëpp ngay nekk kenn di ndongol daara ñëw réaliser ko, alhamdulillah. Kooku kon fierté la boo xam ne bi buñ ko bëggoon wax fi tey dañ fiy fanaan. Waaw, mbégte la, waaw.
Ansaaru Din nag nekk daayira bu mag bi nga xamante ne yow mi yaa ko jiite fii ci diwaanu département bu Mbour. Lan nga ñu ci mën a
Waaw, Ansaaru Din mbootaay la goo xam ne Baay ci boppam moo ko sosal boppam. Moom moo xalaat. Baay intellectuel la woon, sëriñ la woon boo xam ne intellectuel moo tax xalifa bi dono la, ndono la, intellectuel la woon. Dafa toog ba xalaat ne jamono dana dikk, nit ñi yëpp war nañoo jàppante, jëflante, jàppalante, jëflante. Mu daldi ne léegi dana former benn association boo xam ne bi da koy tuddee Ansaaru Din. Bu ko defee dëkk bu ne, village bu ne, ville bu ne, danañ fa créer Ansaaru Din. Mbo taalibe fa nekk buñ dee ñett sax nañ créer Ansaaru Din, di daje di waxtaan. Du rek nag pour di wérde wala di sikkar rek wala di jàng alxuraan rek, déedéet. Waaye dafa xalaat ne ñooñu noonu ci boppam war na dem ba am formation boo xam ne bi métier sax da nga ko ca jàng. War na dem ba nga xam ne danañ mën a dimbalante ba ubbi ay usine, danañ mën a dimbalante ba ubbi ay atelier, danañ mën a dimbalante ba di béy loo xam ne réew mi danañ ko dundee, danañ mën a dimbalante ba def coopération boo xam ne diggante réew ak réew lay doon. Xam nga moom Baay universel la, sëriñ la boo xam ne sëriñu fépp la. Képp koo dégg mu naan am na taalibe béréb sàngam, boo fa demee da ngay fekk ne sénégalais ya ñoo dajaloo nekk taalibe kenn. Waaye Baay, réew moo dem ci àdduna, boo demee daa fa fekk taalibeem boo xam ne waa réew mooma la. Li xew Nigéria wone na ko, la xew tey Soudan gee mu demoon wone na ko, la xew tey Arabie Saoudite bale yonent bi juddoo wone na ko, la xew tey Mauritanie gële wone na ko. Foo ci dem Waa réew ma ngay gis ñuy bugg a for wan ku jógee ko Sénégal. Waxuma ku sant Ñas de, déedéet, ku bugg a jógee Sénégal. Arab nag day wax isalil mujarrib, laajal ki am expérience. Man dama koo dox, dund ko ba nga xam ne foo dem boo nee sénégalais laa rek, dañ lay bëgg a for wan ngir bàyyi. Waaw, mu dal di sos nag Ansaaru Diin boobu ngir ñëpp nekk benn. Mu ne dafa bëgg nombre taalibeem tolloog nombre membre Ansaaru Diin bi nga xam ne sos na ko. Kon képp ku xam ne kii taalibe Baay nga, da nga war a affilié wu ci Ansaaru Diin, da nga cee war a dugg. Waaw, moo tax mbootaay la goo xam ne gi département Mbour nag, li préfet bi jiite tey, ñun ñii ñoo ko jiite fii tey. Fépp foo xam ne fii nit a nga fa rek tey, taalibe Baay nga fa, si Ansaaru Diin nga war a wéy. Am na ñoo xam ne ñii adhéré nañu, am na ñoo xam ne adhéré guñu, waaye xëy na dañu ko xamagul. Waaye fii daal Ansaaru Diin daal mooy képp koo xam ne bokk nga ci Baay rek, ci nga bokk, ci nga war a bokki tamit. Ba tax na tey jii Cheikh Mounhamina Ibrahim Niass moom mooy président national. Waaw, ba mu pare nag, région boo dem, département boo dem tey, président nga fa. Waaw, boo xam ne dafa jiite mbooloo moo xam ne ñëpp ñoo bokk benn kàddu. Waaw, moo tax noonu la, waaw.
Alhamdulillahi alladi manna alayna bi wujudi sayyidil awwalina wal axirin, alladi qaala taala fi xaqihi: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: addiinu annasiha. Asalaamaaleykum jamian wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Suñu mbokki journalistes yi, ñu ngi leen di nuyu, jiital ci ñi nga xam ne ñooy RDV ak ATV ak Rajo Dunia ak presse bi nga xamante ni soo ba léegi ñu ngi fi nekk ak ñun. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen massawu ci coono yi. Ñooy wax ni nag man maa ngi tudd Imaam Alpha Sall, nekk imaam fii ci jumaa Mbuur Tukulóor Mbuur, nekk vice président ci bureau Ansaaru Diin, ànd ak suñu papa ju baax ji ngeen jëloon léegi, di suñu papa, di suñu xarit, di suñu sëriñ, di suñu wóllëre, nga xam ni suñu ànd lee mu ëpp 20 at ci Ansaaru Diin. Mu nekk aalim, nekk muallim, nekk ab imaam. Donc moom su waxee rek doy na. Xam naa ni sax bi nga koy laaj, boo ko laajoon ndax moom def na Darfour, def na Soudan, def na fa 4 at, jànge na fa, jóge fa soog a dem Misra. Ku xam population bi nekk Darfour la. Kon kooku su waxee rek ñun waratuñu am luñ ciy teg, parce que démb bi ñuy ñëw rajo sax moom moo ñu ebaloon.
Moo xam ne ñëpp ñoo bokk benn kàddu. Waaw, moo tax noonu la, waaw.
Alhamdulillahi alladi manna alayna bi wujudi sayyidil awwalina wal axirin, alladi qaala taala fi xaqihi: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: addiinu annasiha. Asalaamaaleykum jamian wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Suñu mbokki journalistes yi, ñu ngi leen di nuyu, jiital ci ñi nga xam ne ñooy RDV ak ATV ak Rajo Dunia ak presse bi nga xamante ni soo ba léegi ñu ngi fi nekk ak ñun. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen massawu ci coono yi. Ñooy wax ni nag man maa ngi tudd Imaam Alpha Sall, nekk imaam fii ci jumaa Mbuur Tukulóor Mbuur, nekk vice président ci bureau Ansaaru Diin, ànd ak suñu papa ju baax ji ngeen jëloon léegi, di suñu papa, di suñu xarit, di suñu sëriñ, di suñu wóllëre, nga xam ni suñu ànd lee mu ëpp 20 at Ci Ansaaru Diin, mu nekk aalim, nekk muallim, nekk ab imaam. Donc moom su waxee rek doy na. Xam naa ni sax bi nga koy laaj, boo ko laajoon ndax moom def na Darfour, def na Soudan, def na fa 4 at, jànge na fa, jóge fa soog a dem Misra. Ku xam population bi nekk Darfour la. Kon kooku su waxee rek ñun waratuñu am luñ ciy teg, parce que démb bi ñuy ñëw rajo sax moom moo ñu ebaloon.